Asalaamaaleykum wa rahmatulah sama waa team Marmite de Diem, j'espère que vous allez bien. Waa tey nag dañu fas yéene defar pâte à la bolognaise. Léegi pour defar ko am nañ foofu suñu viande hachée, am suñu tomate concentrée ak tomate poulet, am foofu suñu oignon haché. Léegi pour commencer damay teg sama poêle cin, ma def ci tuuti huile, ma bàyyi mu tàng, ma indi sama soble, ma bàyyi soble bi nag mu lax. Duma teel a def tomate bi, damay bàyyi ba soble bi mu wàcc mu lax, ma soog a def tomate bi. Léegi sama soble baa ngi ni lax na, léegi damay jël sama tomate def ci. Soo ci teelee def tomate bi day tax soble bi du ñor, dafay dëgër. Léegi soo togg sauce genre sauce yi dangay bàyyi kii soble bi ba mu lax nga soog a indi sa tomate def. Léegi ma jël kii ma yëngal sama tomate, bàyyi ko mu kii doore mu dog comme niñ koy waxee, ma bàyyi mu dog. Di leen wax toujours bu leen fàtte abonné, ngeen like ci vidéo yi, di leen partager. Léegi ma daldi jël sama tomate poulet ma def ci biir, mélanger ko ak sama viande hachée. Viande hachée bi nag man maa ko walal sama bopp, yàpp bu ma am fii rek laa jël wal ko. Léegi ku amul kii mën nga jënd sa viande hachée defaral sa bopp. Léegi ma indi sel, ma sele. Ma indi tuuti ndox ñu luk ko, bàyyi nag mu ñor tuuti rek, jarul muy bari. Léegi am naa fi samay épices, sama piment végétarien ak sama cerfeuil, am naa fi aussi sama oignon vert, ñu naan ko ciboulette. Léegi damay jël sama kii dëbb piment végétarien bi, benn goût la ciy bàyyi ak épice vert yi, cerfeuil bi ak oignon vert bi. Sooy togg soos nga def ko ci, beneen affaire la, moo dàq magie. Léegi ma nokkos ko nag. Man nag su ma koy def épices yi damay bàyyi ba ma xam ne pare naa togg ba desewul dara lu dul fay gaz bi, ma soog a def sama épice ndànk, ma fay sama gaz. Noonu lay def pour que goût bi des ci. Léegi ma indi samay épice sot kii, ma indi suukar sotti pour rey acidité bi nekk ci tomate bi. Ma indi poivre lu yam rek laa ciy def. Gis ngeen mu ngi ni macha allah. Ma indi sama pat daay noppale. Pat daay bi dinaa leen won niñ koy defee, yomb la def te noppale ci boppam la def, parce que des fois dangay yàkkamti nga bëgg a togg, su nekkee ne danga am sa laaj bu ñu dëbb ba pare mooy gën a noppale. Su ko defee doo fa nekk sa di xolli ay laaj. Man nii rek lay xolli, su ma xollee sama laaj def ko ci dëbb ko. Su ma koy dëbb dama ciy def tuuti diwlin rek, daal di koy dëbb def ci pot bi, bàyyi ci kii frigo bi. Mën na fa am un mois du def dara, du def dara. Saa yu may togg rek damay génn rek yootu laaj bi. Persil bi aussi noonu lay def, damay jënd lu bari dëbb ko boole ci herbe de Provence, su ma paree def ko ci congélateur bi.
Léegi nag defal nañ suñu pâte à côté, ñu fas yéene dressé. Ñu def tuuti pâte, mooy spaghetti. Suñu spaghetti baa ngi noonu, parce que soo ne pâte, des fois am na ñoo xam ne danga leen di réeral, nga ne pâte, ñu ne la luy pâte. Ñu ne togg lu mu neex ne présentation bana rafet. Voilà, léegi ñu def foofu suñu bolognaise, lal ko ci tuuti, ñu ne ko ci rang rek mu dem, ëpp na. Ñu jël suñu herbe yi ñu ase woon teg à côté ak suñu piment végétarien def ci kaw. No beneen affaire lay doon, macha Allah. Ñu def tuuti fromage bu ñu am noonu. Fromage c'est facultatif, ku nekk lu mu am rek la ciy def. Ku bëggul fromage jaru nga ko ciy def, wala ku ko amul rek jaru nga ko ciy def. C'était juste que restant bi fi desoon la, ma ne xaaral ma def ko ci sama kaw kii pat, day rafetal assiette. Noonu, macha Allah. Abonnez-vous, likez les vidéos et les partagez. À très bientôt. May leen ñu baaraamu kaw gi et partagez les vidéos.